Paa ba ne Thiès.
Waaw.
Benn paa bu am xaalis moo nekk Thiès.
Waaw.
Xam nga lu muy def?
Waaw.
Moom jàngul, mënut a lire message, mais dafa am benn booyam bu mu sant benn liggéey. Maanaam xale bu jigéen bu vidéo yaramam def ay manière am ba mu neex. Yónnee ko ko, mu yónnee la 100 000.
Mu yë.
Paa bi li mu ci yor ci vidéo.
Maa déggul.
Kenn xamul nu mu toll.
Da ngay baamtu, maa déggul.
Waaw, ñun sax dégguñu koy baat.
Paa ba Thiès la nekk.
Thiès la paa bi ne.
Yow benn booy moo lay liggéeyal ndool. Da lay woo xale bu jigéen bi wax la, expliquer la.
Ne la lan?
Soo ni la yónnee ma vidéo.
Boo xam ne yaramu neen
nga def ay iña soo léegi nii mën naa la woon ay preuve, ay xale yu jigéen yoo ay vidéo yoo xam ne mi ngi paa bi.
Baax na.
Boo xam ni teg nañ ci dung.
Baan yooyu baax na man.
Façon bu ne daal a ngi ci.
Waaw, daa teel.
Soo ko yónnee paa bi dafa teel soo.
Ay te baan.
Montel leen ma fii caméra waaye.
Aba sérieux Non, Aba sérieux wul yeggale.
sama ñaari gars yi baaxuñu. Dégg nga, soo ko yónnee vidéo bi mu jox booy bi 100 000 francs, booy bi jox la.
Mujj.
Léegi nag xale yi di ko yónnee ay vidéo. Léegi nag su la yónnee moom tam waa paa bi day def vidéo moom it yónnee la. Soo boo banqué daal, soo wooyee booy bi. Booy bi wax ak paa bi, ngeen wax ba d'accord, da ngay encaisser.
Kon yow bu la neexee tey jii.
Waaw.
Bu dee yow da ngaa mel na nga war a mel.
Waaw.
Boo ko envoyé tey mu jot.
Waaw.
Bu subaa boo banqué mën ngaa defaraat beneen bu bees.
Moom kay Na wuteeg ba nga ko jox rek.
envoyé waat.
Kooku de man financement yi may dégg ci réew mi.
Waaw, kooku moom day te li ci gën a yéeme.
Waa léegi may ma Fall, bu fekkee sa sëriñ dalaa digal lii, heure boo jógee rédaction ñëwal fekk suñu fi nag ñuy wax. Parce que Heure yi lay ñëw, même waxtu wi, même duggin wi.
moom par heure yi lay ñëw.
Te bu ñëwee li mu fiy def la fiy def.
Day wër nii ñëw ba ci man daal may dóor. Demaat fee taxaw daal di wang ba baat daal di wiiri dem ci njaay.
Waaw.
Waaw, daal di ko wax ay pay lay pay yéen saa ñu jox la ay tegtal yoo xam ni. Day waaw.
Kon ay tegtal yu ñu ko jox la.
Waaw, lii kat nduróo na. Day këmax kii, këmax kee, këmax kee.
Xam naa sëriñ bi dana ko boo ko dee def duñ fi jógee.
Da ngeen fi dëj ay ca njaay.
Dégg nga Njaay.
Bàyyi baan ak paa.
Dégg nga paa boobu loolu lay def. Léegi nag da koo def benn waay boo xam ni takk der la.
Alkaati.
Waaw, ab takk der la. Jabaru waa ji def ay vidéo yónnee ko, gis nga ko nii, gis nga vidéo yi.
Ah.
Yónnee paa bi.
Jabaru takk der bi moo def vidéo yónnee paa bi.
Waaw.
D'accord.
Léegi nag nii nag takk der bi ni mu def ba xam lii. Jabar ji la portable mu yàqu, mu dem di ko defari.
Ci lu mu yónnee paa bi lii.
Lii yi am na yeneen.
Waaw, léegi.
Xam nga te
maanaam léegi après takk der bi jabar portable jabaram yàqu.
Yàqu.
Mu dem di ko defari.
Mu ko defari, gis affaire yi. Mu def enquête, am ñu ko woo. Ni ko yow ci vidéo yi paa bi yor gis nañ ci sa jabar. Waa ji weddi, ñu yónnee ko vidéo yi, yeneen i vidéo yu jabaram ak yeneen i audio yu jabaram. Ndekete jabar yi yemul sax ca paa ba. Ma nga ca yeneen. Léegi film nii man paa bi maa ngi wax ak moom, mais xamul ni man la. Ñu ngi waxtaan daal. Xam nga il faut nga am loo ko sexal. Xam nga rek am na ay inspectrices yu ne ci dëkk bi yoo xam ne ay inspectrices lañu. Waaw, kii parce que paa Waaw, yooyu waaw, ay am na ay Am na yenn emploi yoo xam ne ci yoo xam ni dinañ joob ak paa bi mais.
yoo xam ne ci yow la ñuy liggéey. yenn enquêtes yi. Yaay xalaatoo ni réew mi dañ ko war a jaay. ku ne jël la nga
Paa bi man paa bi damaa def ni dafa réalisateur la laa yaakaar.
Est-ce que dam ñu perte?
Gis nga lii.
Day na waar.
C'est que waa ji bi ma ko expliqué dama ne ko ana preuve yi, mu yónnee preuve yi ni ma sama jabar ci la bokk.
Lii moom ëpp na preuve.
Léegi waa ji moom wax na wala waxul?
Waa ji wax na suñ demee ci pousse pousse ba pare. Waaw, da nga bëgg ma jox la waa ji.
Jox ma waa ji ba pare.
Waaw, di jox ñu.
Jox ma waa ji ba pare, après ma dem ci partenaire.
Waaw, jox ñu.
Xoolal, puusal pousse pousse mu Ca kaw a kaw.
Waaw, boobu ci kaw la, boobu la, waaw. Waaw, déglu waa ji.
Presque 20 ans de mariage, man ak sama soxna am nañu ñetti doom. Sunu taaw il a 19 ans. Bon, si jàmm lañu mës a nekk, bëggante woon nañu lool sax. Waaw, lu rafet rek la ma mës a woon moom, wax dëgg yàlla ku yaru la, ku baax la. Waaw, amuñu mësuñu am benn problème ak benn jafe-jafe. Mais dawal nañu daal ay ati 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 at, musuma ñàkk benn confiance ci moom. Ba benn jour nii, bon, ça fait ay 5 ans, 4 ans, 5 ans, bon, mu am problème mu téléphone, mu jox ma puce bi pour ma defaral ko téléphone bi, jox ma téléphone bi ak puce bi pour ma defaral ko ko. Mais ci noonu laa jëlee puce bi, bon, ma dugal ko sama téléphone pour ma xëyee ma jéem ko activé waat. Ma dugal puce bi sama téléphone, ñu activé ko. Léegi mooy ñi beeg puce bi nag, mais li ma jot si ay appel jour boobu, defe naa mosuma kaa jot si ay appel. Te benn jigéen woowu ma si, ñëpp ay góor lañu. Te am na si ñaar ba ñett ñoo xam ne bu ñu wootee rek.
Li ñuy njëkkee ma chérie, affaire bi xaw ma jaaxal daal. Bon, ma jël numéro yooyu daal koy garder, ma jox ko téléphone boo ma ko dara. Mais le lendemain affaire bi xaw a difficile, ma ne ko waaw, mais soxna si, yow ñi lay woo téléphone bëri nañ de, surtout am na ñu la woo naan ay ma chérie ak ay affaire demee noonu. Mu naan non, samay nit, affaire demee. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko en tout cas jaaxal nga ma de. Loolu kay moo tax yow saa su ne dama lay gis sa téléphone kenn du ko laal, booy woote téléphone da ngay làqatu, booy wuyu da ngay làqatu. Na sama benn waay boo xamante ni dafa xamante ak benn paa, paa bi Cees la dëkk. Paa bi danga koy envoyé ay vidéo, soit vidéo yooyu sangoo wala yoo defee yaramu neen wala am noo mel daal, boo ko envoyé mu envoyé la weccet, moom aussi mu envoyé la ay affaire demee noonu daal. Xam nga xale yu jigéen dañoo bëgg yooyu, paa bi si yooyu rek lay dox. Waa ji mu ne ma ah, man de paa bi comme man maa koy liggéeyal yéen yi, moom xamul si téléphone lu bëri. Sa soxna moom franchement sans ma nëbb la ko, woo naa la ñaari yoon ñetti yoon ñuy waxtaan, ma leen ndax yaa ngi sa soxna, ngeen ma waaw, mais il fallait que ma wax la ko. Moom ay vidéo ak ay photom ña nga fa. Woo nañ ma lu dul benn yoon di ñaari yoon naan ma sa soxna gis nañ ko fii, gis nañ ko fii, mais yëpp man bon duma ko man importance daal. Ba benn jour ma toog, sama benn xarit boo xam ne ñoo bokk fi ñuy liggéeyee woo ma téléphone, mu ne ma yow moom sa soxna si da ngeen a nekk wala nekkatu leen, parce que gis naa ko ak waajoo xamante nii de jigéen bi mu musa nekkal rek lu bon lay jublu si moom, lu bon lay sax, te fu ma leen gis aussi neexuma daal. Moo taxoon il fallait que ma woo la ma wax la, bu fekkee jege nga mën nga faa ñëw ñu gisee. Taf taf ma dem, mais le temps may àgg man ba may àgg gis naa ndaw si muy génn fi ma waa ji wax di dem, ki mu waxoon la nekkal, yàlla def na gis naa ko. Te ba ma ko gisee sax li gën a garaaw mooy dama kaa xam, man ak moom mos nañoo bokk stage, mos nañoo bokk stage presque ay 3 mois, ba ñu échangeante ay numéro téléphone, ba ñuy waxtaan affaire demee noonu daal. Bon, affaire bi daal, bon léegi nag, bon ba ma si waxtaan ak ndaw si mu naa ma yooyu amul ak yooyu amul, bon te bëgguma si coow, bëgguma si dara. Bon, dama décidé bàyyi ko. Bon, bàyyi naa ko sax parce que pratiquement lu mat 2 mois ngi nii yoo xamante ni fanaantuma ak moom. Dépense mënul ñàkk, dinaa ko joxe nag xale yi, ndax xale yi il faut que ma yëgal ko ay mbokkam, ay mbokkam fokk ma yëgal ko ko. Enregistrement vocal yeeg vidéo yeeg photo yeeg message yeeg yëpp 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 mu ngeeg man. Bon, moom joxaguma ko, wax naa ko lépp nag, joxaguma ko. Dinaa ko jox mbokk yi, dinaa ko libéré moom ba pare ma jox ko mbokk yi daal di dem. Bëggoon naa ko trop, bëggante nañu, nekk nañu, mais nit mënoo nekk ak moom te amoo si moom confiance. Enregistrement vocal yeeg message yi ak vidéo yooyu yëpp daal laa ko bëgg a jox. Bu ma ko joxee ba mu jël ko ba pare, ma avertir ay mbokkam, bon daal koy libéré quoi. Yàgg nañ trop nag, mais il faut que ma libéré ko waaw, parce que bon xam nga rek man góor laa quoi, mënuma bokk jigéen. On partage tout sur nos épouses quoi. Loolu mënoo, surtout soxna soo xamante ne mu ngi nekk ak yow, mais am na koo xamante ni moom moom la bëgg ba pare di continuer di nekk ak yow, loolu mënul nekk.
Am na problème de. Waaw, am na problème de.
Waa ji nee na ma Wakaam laa dëkk, ñu bari xam nañ histoire bi. Nee na 20 ans de mariage nga am ko ak sa jëkkër, vraiment 20 ans de mariage.
Xam mais comme jël na décision libéré ko.
Waaw.
Mën na koo def. Parce que ki tëdd ci lal lalam moo xam matt ya ca nekk.
Est-ce que daa war a won image yi?
Déedéet, déedéet, loolu bu mu ko def. Bu mu ko def.
Ànduma ci loolu.
Même bu ñu amuloon ay doom sax. Bu mu ko def.
Mais dinañ ko laaj loo leen jote.
Waaw, mën na koo wax. Mën na jox ndaw si image ca jaru ko sax, parce que ndaw si xam na lim def. Mais bu mu ko wan pap, bu mu ko wan yaay, bu mu ko wan xarit. Même bu ñu amuloon ay doom. Waxuma laa bañ amee doom, xam nga 20 ans de mariage moom ko ko defal yàgg ngeen.
Dëgg la.
Mais image moom na ko téye.
Mais gis image yi ma la woon nii, jar na fase wala jarul fase?
Jar na, ah, ku nekk sa gis-gis, mais jar na sax lu romb fase. Jar na maanaam dogoog nit àddina ak àllaaxira, surtout sa jabar.
Ah.
Ça dépend ku nekk ci dimension yam la toll. Waaye nag nit boo ko yeewee mu dem.
Lii moom.
Waaw, li moom mooy Li moom mooy au sommet.
Amatul lu ñuy wax. Voilà.
Léegi paa ba ca Thiès nag.
Ah, ba koog yàlla.
Paa ba day soo ko yónnee vidéo mu jox la 100 000 moom.
Ça dépend nag, mais ne du vidéo yi nii, vidéo bu xumb lay doon.
Comme jàll na xalaas.
Vidéo bu xumb.
Comme jàll na xalaas.
Bu mel ni Abba Show.
Eh eh eh.
Abba Show bu xumb nga ko yónnee. Mu jox la 100 000.
Comme jàll na xalaas. Comme jàll na xalaas.
En tout cas.
Gëm naa ne léegi ñu jàpp ko.
Waaye daal waa ji ne suturaal soxna si rek. Bu koy yeewi mu dem. Na koy yeewi mu dem, waaye na ko suturaal bu baax a baax a baax.
Góor day tane jigéen.
Waaw.